Ki nga xamante ne moom mooy Père Pape Diop Boston, kenn du ko présenté kenn, muy monument Guédiawaye, monument Pikine, mën nañu wax ci banlieue bi, mais plus précisément ki nga xamante ne moom mooy Pikine. Père, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm ci agsi bi ngeen fi agsi. Waaw, mais looloo tee dugg si ci biir, waaw.
Kii di Eumeu Sène di préparer combat royal ci digganteem ak Modou Lo. Gis nañ bee passé am na loo ñu waxoon, tey combat bi nan lay demee?
Waaw, combat bi, xam nga lépp ci loxo Yàlla la nekk. Ñun mënuñu lu ñu préparer suñu mbër muy jël si revanche, fekkoon ñu daanoon ko. Kon bu ñu ñëwee te préparer war ko ñëw muy bëre si, defe naa ne dina changer tactique, dina changer passine, dina changer mënin, ndax ku lu ñuul rey sa maam boo seen ndomi da ngay daw. Noonu la ñu ko préparé, ndax bu njëkk ba fekkeewu ma ko woon, mi ngi ma fekk en Europe, mais yaakaar naa ni bii itam Yàlla dogal na ma fekkee ko. Kon su ma ñëwee, sama grain de sel mooy ni ma ko juree, yare ko noonu, ànd ak moom doon chanceux champion d'Afrique. Lii sama xel ak sama xalaat dinaa ko wax, waaye nag ci kaw mu ànd ak yar ak i teggin, en bas violence. Bu violence amul rek, moo ànd ak yar ak i teggin. Te ku ne xam ne ni Eumeu Sène xale bu yaru la, xale bu bëgg sport la. Tey looloo tax mu doon roi des arènes. Kon yaakaar naa du combat boo xam ne bii combat bu yomb la, du ci moom, du ci Modou Lo. Donc kon li Modou Lo di indi, ñun du ñu xool loolu, ñu ngi xool li suñu poulain di indi ak ni ñu ko yebee.
État physique Modou Lo, état physique ki nga xam te moom mooy Eumeu Sène, doon ko gisee, ndax gis nañu bee passé Modou Lo yóbbu na ko à l'issue ba rek ak moom ak daan ko. Est-ce que yaakaar nga ne li amoon fee dina am fii?
Non, pour nag ñun du ñu seet li Modou Lo di indi ba bëriloo ko à l'usure, mais ñun ñu ngi seet li nga xam ne lii rek moom la ñu war a indi, seet li nga xam ne moom la ñu wax suñu poulain ne ko lii ngay bëre, parce que mënul woon bëre ak moom ba àgg ci usure. Yàlla mën na dogal bii du àgg ci usure ci liñ yaakaar.
Lan ngeen koy conseiller, ndax roi lay ba combat royal la, te gis nañ ne moo nekk instant bi roi des arènes? Lan ngeen koy conseiller pour mu gën a mën a tenir couronne bi, kon ñoom Yékini ñi fi jaar ainsi de suite?
Xam nga, dans tout sport, il faut qu'il y ait un vainqueur ou un vaincu absolument, wala match nul, te ñaanuñu ko Yàlla. Mais li wër te leer mooy, xam nga, on ne va pas en guerre et donner ses armes. Li ñu bëgg a wax rek mooy comme ay fan rek moo ci des, am na yoo xam ne du ñu ko mën a wax ci écran bi, télé bi, waaye ci kàttu Yàlla yent bi daal préparé nañu ci barke Serigne Babacar Sy, préparé nañu suñu poulain daal, war ko indi pour mu daje seen Modou Lo. Li muy indi nag, ñun xam nañu ko, ñun li ñu Eumeu Sène di indi, mais la Modou Lo di indi nag, kooku moom moo ko xam.
Combat bi day yéex wala day gaaw?
Waaw, mën na yéex comme mën na gaaw, lu ci nekk rek mën na nekk, waaw.